Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di sàkku ci moom ak njëggal, di ko ñaan mu sel suñu ay bakkan ak suñu ñaawtee fi jëf, di seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Borom bi tabaraka wa taala. Moom rekk moom moo yeyoo ak jaamu. Di seede ne moom moo yónni Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di dawam. Yàlla na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak waa këram ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ilaa yawmi diin. Di dellu si ci jataay yi, di jataay yi settantal téere Borom bi tabaraka wa taala. Démb ñu nekkoon ci saar wi di Suratul Xaqa, ñu taxawoon ci laay ji di laay 38, fala uqsimu bima tubsiruun. Neexee Borom bi tabaraka wa taala, ñu bëgg a jeexal saar wi tey. Gannaaw ba nga xamee ne ci tàmbalik saar wi Borom bi tabaraka wa taala wax na ci lii di yawmal qiyaama, di bis bu mag booba, di bis bu mujj ba, di bis bi Yàlla subhanahu wa taala di fay jaam yi ci seeni jëf. Waaye mu fàttali ci saar wi ay xeet yoo xam ne jaaroon nañ fi, weddi woon bis booba, weddi woon ndawi Yàlla yi, yenente Yàlla yi, ñoom Thamud ak ñoom Aad ak Firawna ak i ñoñam ak Nuux, na Yàlla subhanahu wa taala def ak waa nitam, ak ñii di almutafikaat, ñu firee ko waa Luut ak i nitam, ak mboolem ñi nga xam ne rek, ndax ñëw ne ci pirim almutafikaat, mboolem ñi nga xam ne ñoo moyoon Yàlla subhanahu wa taala. Foo fan la Yàlla subhanahu wa taala jaar ak ñoom, ak fan moo doon seenu mujj. Gannaaw gi mu waxaat ci bis booba séddale gi mu séddale nit ñi ci ñaari xaaj, ñi di asxaabul yamin ak ñi di asxaabu shimaal, ci fa amma man utiya kitaabahu bi yamini ak wa amma man utiya kitaabahu bi shimaali. Ci ki nga xam ne ëllëg dees na ko joxe téere jëfam ci loxo ndijooram, loola di màndargay texe, ak fan mooy nekk mujjam ak mbégte ma muy àndal, ak ki nga xam ne dees na ko joxe téereem ci loxo càmmoñam, loola di màndargay texee di ak la koy dal foofa ci ak réccu ak fa muy mujj. Gannaaw gi Borom bi tabaraka wa taala waat fii ci laayaat yi ci fala uqsimu bima tubsiruun. Ci laa jooju waxoon nañ ci bari waat na lu muy ñëw ci waat yi ci Alquran, laa uqsimu bi yawmil qiyaama. Ñu waxoon ne laa jooja dafay dëgëral waat gi Borom bi tabaraka wa taala di waat, sila la. Mu waat fii ci bima tubsiruun, ci li nga xam ne moom ngeen di gis, wa ma la tubsiruun, ak lu ngeen gisul. Borom bi tabaraka wa taala waat ci lépp loo xam ne rek yéen a ngi koy gis ak lu ngeen gisul, comme ni ko al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala waxee: aqsama taala bima yubsiru alxalq min jamici al ashyaa wa ma la yubsiruuna. Mboolem loo xam ne mbindeef yi ñoo ngi koy gis ak luñ dul gis, maanaam Yàlla waat na ci lépp. Moo tax mu ne fa daxala fi dalika kull al xalq, mboolem mbindeef yi rek dugg nañ ci waat gi. Bal yadxulu fi dalika nafsahu almuqaddasa, Bal yadxulu fi dalika nafsuhu almuqaddasa. Mu ne bal day dugg ci waat gi borom bi tabaraka wa taala waat ci lépp, jëmmam moom borom bi tabaraka wa taala, jëmmam ju sell ja day dugg ci li mu waat. Te waxoon nañ ci lu weesu ne moom borom bi tabaraka wa taala moom moo am dayo di waat ci lu ko soob ci ay mbindeefam, mu waat ci lu nekk ci téere bi. Waaye moom mbindeef mi amul di waat ci ku dul Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla rek la war di waat, ndax lii di waat ak jaamu la ci moom mbindeef mi, màggal gu muy màggal la ka muy waat ba di ko seere loola muy wax. Ci amul kenn ko war a màgg ci kanamam moom mbindeef ba tolloog Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tere ñuy waat ci ku dul Yàlla, mu ne: laa taxlifu bi aabaikum, man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. Bu leen waat ci seen baay yi, képp kuy waat di gëñ ci yéen na waat ci Yàlla subhanahu wa taala mbaa mu noppi. Mu waxaat ne: man xalafa bi gayri llahi faqad ashrak aw kafar. Képp ku waat ci ku dul Yàlla subhanahu wa taala na yëg ne weddi na, bokkaale na. Loola di firi kon waat jaamu Yàlla desu ko def keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala moom mbindeef. Bu dee borom bi tabaraka wa taala moom moo am di waat ci lu ko soob, comme li mu waat fii. Ci lan la waat? Mu ne ala sidqi rasul bima jaa bihi min hada alquran alkarim. Borom bi tabaraka wa taala dafa waat ci dëggu gi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dëggu ci lii munu indil di alquran. Borom bi di waat ci loola ne lu dëggu la. Moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ku dëggu la, lii mu indi dëgg la, ci borom bi tabaraka wa taala la jóge. Wa anna rasula alkarima ballagahu an illahi taala, ne moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jottali na jëlee ci borom tabaraka wa taala. Lii mu wax lu muy jottali la rek, du waxi boppam. Moo tax mu ne innahu la qawlu rasulin karim. Kon loolu mooy almuqsam alay. Li Yàlla di waat mooy innahu, moom day, moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, la qawlu, wala moom alquran, alquran ji la qawlu rasulin karim, waxi yenente bu tedd la. Rasul foofa am na ñu mufassiruun yi ñu ne Jibril la, ñu ar rasulul malaki. Am ñeneen ñu ëpp ci mufassiruun yi ne yenente bi la sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ar rasulul bashari. Te siyaaq bi loola lay wane, siyaaq bi loola lay wane, ndax dina ñëw, dina wax ci kanam wa ma huwa bi qawli shaa'ir, li ko yéefar yi daan tuumaal naan ay way la, kadalika wala bi qawli kaahin, ba mu wax ba mu yegg ci walaw taqawwala alayna ba'd al aqaawil. Maanaam siyaaq bi dafay tegtale ne rasul fii yenente bi la sallallahu alayhi wa sallam. Innahu, alquran jii day, la qawlu rasulin karim, waxi yenente bu tedd la, mu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa ma huwa bi qawli shaa'ir, du waxi ab waykat, ndax moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam yéefar yi tuumal nañ ko lool ne kii daal day way, lii muy def ay way la. Te xam nañ ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mësta way, bokkul woon ci waykat yi. Qalilan ma tuminuun, néew na lu ngeen di gëm. Al alaamatu Sa'di ne wa nazzaha allahu rasulahu amma ramaahu bihi a'daa'uhu Borom bi tabaraka wa taala daal di setal ab yenenteem, daal di koy setal tuuma yi nga xam ne noon yi dañ ko daan tuumaal di ko teg ci kawam, min annahu shaa'ir, su mel ni ne moom ab waykat la, ab poète la, li mu wax ay poésie la, aw saaxir, wala sax am njibarkat la, ne moom am njibarkat la. Wa anna alladi xamalahum ala dalik, li leen yóbbee loola nag, adamu imaanihim wa tadakkurihim, seen ñàkka gëm ak seen ñàkka fàttaliku. Moo tax Borom bi tabaraka wa taala ne qalilan ma tuminuun, néew na lu ngeen di gëm. Wala bi qawli kaahin, du waxi gisaanekat. Qalilan ma tadakkaruun, néew na lu ngeen di fàttaliku. Kon nee na loola moo leen yóbbee ñi wax wax yii. Falaw aamanu wa tadakkaru la alimu ma yanfauhum wa yadurruhum. Bu ñu gëmoon Yàlla subhanahu wa taala te nangoo fàttaliku, dinañ xam li leen di jëriñ ñu nekk ci, dinañ xam li leen di lor ñu wattu ko, ñu sori ko. Wa min dalika an yanduru fi xaali Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa yarmuqu awsaafa wa axlaaqa. Bokk na ci loola, bu ñu xoolaan rek yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, kii nga xam ne seen biir la juddoo, màggee seen biir, ñu xool ko, xool ay jikkoom ak i melokaanam, la ra'aw amran mithla shams, dinañ gis lu leer nàññ ba mel ni jant bi, yadulluhum ala annahu Rasulullah, loola di leen tegtal ne kii nekkul lu dul ku Yàlla yónni, loolu rek la mën a nekk, amul leneen. La rasulullahi xaqan, te dëgg-dëgg kii la Yàlla subhanahu wa taala yónni, ndax seen biir la juddoo, màggee fa, gisuñu ko benn yoon muy way bañ koy tuumaal naan waykat la, gisuñu benn yoon muy def ak ngisaane wala mu daan dem ci gisaanekat yi, wala muy jàng ak njibar ba tax ñu koy tuumaal ak njibar naan njibarkat la wala gisaanekat la. Seen biir la juddoo, màggee seen biir, ñoom seen jëmmi bopp ñu ko daan melal naan mooy al amin, ku amoon kóolite la, ku wóoroon la seen biir, ñu xam ko ba daan ko dénk sax seeni ndénkaane. Waaye mu dem ba am 40 at, Yàlla yebal ko, ñu weddi. Te pourtant démb ñoom ñoo taxawoon di seede ci moom ak kóoliteem ak maanduteem ak mbaaxam. Waaye comme indil na leen loo xam ne wuute naag ñoom lañu nekk ci ak bokkaale, ñu commencé di indi ay tuuma, façon tuuma gu ne ñu teg ko ci kawam, comme lii mu wax fii ci ne ab waykat la wala gisaanekat la, wala yenn saa yi ñu ne njibarkat la, yenn saa yi ñu ne dafa dof, majnuun, façon tuuma gu ne ñu teg ko ci kawam. Borom bi tabaraka wa taala ne tanzilu min rabbil alamin, alquran ji jógewul ci kenn ku dul ki nga xam ne mooy Rabbul alamin. Alquran ji tanzilun, ab wàcce la boo xam ne min rabbil alamin, ma nga jóge, ma nga wàccee jóge ci nga xam ne mooy buuru mboolem mbindeef yi, ki leen moom buure leen mooy Yàlla subhanahu wa taala, ci kooku la jóge. Alquran ji ci moom la jóge. Al-allaamatu Saadi ne wa anna ma jaa bihi tanzilu rabbil alamin la yaliqu an yakuna qawla albashar. Maanaam alquran ji yellul muy nekk waxi mbindeef, waxi nit. Alquran ji gën naa màgg loola, nit mënu koo wax. Moo tax Borom bi tabaraka wa taala Lancé leen défi ci ñu indi lu mel ni Alquran, mënuñu ko. Mun leen bàyyi leen Alquran ji yëpp sax, indi leen 10 saar, mënuñu ko. Mu ne leen nañu indi même bu dee benn saar la, wenn saar mënuñu ko indi lu mel ni Alquran. Kon mënta nekk waxi nit. Wa ma huwa bi qawli shaa'ir, kon du waxi waykat, moom Yonent bi sam du ab waykat. Wa ma yanbaghi la, way sax yellul ci moom, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mu ne bal huwa kalaamun daalun ala azamati man takallama bi. Alquran ji nekk na wax joo xam ne dafay wane màggaayu ki ko wax, te Alquran doy na sëkk ci wane màggaayu Yàlla subhanahu wa taala. Xool leen Alquran ji ni mu yéeme, xool leen bi ko Yàlla subhanahu wa taala wàccee ba negeni, sàmm gi ko Borom bi tabaraka wa taala sàmm, te dina ñëw ba kenn mënu see yokku lenn mbaa nga wàññi ko si. Kon dafay wane màggaay Yàlla subhanahu wa taala wa jalalati awsaafi wa kamali tarbiyatihi li ibaadi, ak moom Borom bi tabaraka wa taala ay melokaanam, màgg gi mu màgg, waaye toppatoo gi mu toppatoo ay jaamam, wa uluwihi fawqa ibaadi, ak kawe gi mu kawe moom Borom bi tabaraka wa taala. Laaya ji bokk na ci laaya ji tegtale kawe Borom bi tabaraka wa taala. Yàlla subhanahu wa taala ala al arsh istawa, ndax dafa wax tanzilun min rabbil alamin, comme Cheikh l'Islam Ibn Taymiya rahimahullahu taala di waxe ne wàcc du nekk lu dul jóge ci kaw wàcc ci suuf. Comme Alquran ji ci Borom bi tabaraka wa taala la bawoo wàcc ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, dafay wane kawek Borom bi tabaraka wa taala. Loola ñu ci radde ñi nga xam ne ñuy weddi kawek Borom bi tabaraka wa taala, ay al ulu. Wa aydan fa inna hada dannun minhum bima la yaliqu billahi wa xikmati. Maanaam tuumaal bi ñu tuumaal Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne Alquran ji moom moo ko fent, wala ay waxam la, wala ay way la, wala waxi njibarkat la, loola ak ñaaw jort la ci Borom bi tabaraka wa taala, ak di jort loo xam ne wuute na ak xereñam moom Borom bi tabaraka wa taala. Kon Alquran ji mënta nekk lu dul waxi Borom bi tabaraka wa taala. Moo tax mu teg ci ne moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bu jéemoon waxal Yàlla lenn rek lu néew ci ay wax, Borom bi tabaraka wa taala dana jëflanteeg moom ci la waxee: walaw taqawwala alayna ba'd al aqaawi, fa innahu law taqawwala alayhim waftara ba'd al aqaawil alkaadiba la axadna minhu bilyamin. Borom bi tabaraka wa taala ne moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bu fentaloon Yàlla subhanahu wa taala lenn rek ci ay wax, di ko ko askanalee ne moom Yàlla subhanahu wa taala ko wax, ba'd al aqaawil la wax, lenn rek, la axadna minhu bilyamin thumma la qata'na minhu alwatin. Borom bi tabaraka wa taala dana ko jëflanteeg moom, moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, dana dagg ci moom li nga xam ne mooy alwatin. La qata'na minhu alwatin wa huwa irqun muttasilun bilqalb, ida inqata'a maata minhu al-insan. Alwatin sidit la, nga ne buum la guy jokk ci xol, buumu xol la goo xam ne bu daggee ci nit ki, boroomam day faatu, day dee. Buumu xol la, buñ ko daggee ci nit, kooko day dee. Alwatiin, mu ne moom lay dagg ci moom, maanaam day dee. Walaw quddira anna rasula Sallallahu alayhi wa sallam, xaasha wa kalla, li taqdir la rek, maanaam supposons ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu waxaloon Yàlla lenn rek ak lu mu néew néew, taqawwala ala Allah la aajalahu bil uquba, borom bi tabaraka wa taala dina ko gaawe ci ak mbugal, du ko sax yéexe. Maanaam boo waxalee Yàlla subhanahu wa taala loo xam ne waxu ko, du la xaar, du la xaar, sa saasa la koy jëflanteeg yow. Wa axadahu axda azizin muqtadir li annahu xakimun ala kulli cheyin Qadir. Bu defee mu mbugal ko mbugal borom kàttan, te moom mooy borom bi tabaraka wa taala, mooy ki xereñ am kàttan ci lépp, te noonu lay jëflante képp ku ko duural moom Yàlla subhanahu wa taala, ba képp ku ko sosal waxal ko loo xam ne moom waxu ko. Moo tax al-allaamatu Sa'di rahimahullah ne fa xikmatuhu taqtadi an la yumhila alkaadiba alayhi. Moom Yàlla subhanahu wa taala xereñteem dafay waral ne du yéexee ku koy fenal. Képp ku koy waxal lu dul dëgg, moom Yàlla subhanahu wa taala dalay gaawe ci ak mbugal. Alladi yazcumu anna Allaha abaaxa lahu dimaa man xaalafahu wa amwaalahum wa annahu huwa wa atbaacuhu lahum annajaat wa man xaalafahu falahu alhalaak. Comme nee na ki nga xam ne moom dafay jort di woote woo ne Yàlla daganal ci moom deretu ñi nga xam ne wuute nañoo moom, maanaam ñi wuuteeg yow ñooñu seen deret dagan na nga tuur ko, seen alal lew na la, yaag ñi ànd ak yow yéenay mucc, képp ku wuuteeg yow ku alko la. Mu ne fa in kaana Allahu qad ayyada rasulahu bilmucjizat wa barhana ala sidqi ma jaa bihi bil ayati albayinat wa nasarahu ala a'daa'ihi wa makkanahu min nawaasihim fa huwa akbaru shahaadatin minhu ala risalatihi. Kon bu fekkee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi na alquran ji, borom bi tabaraka wa taala bàyyi ko fi, bal mu koy dimbali ci ay noonam, diinam ji di gën a jëm kanam, loola akbar burhaan la, maanaam tegtal gënu koo bir ne kii Yàlla rekk a ko yónni. Ndax borom bi tabaraka wa taala moom moo wax ne bu ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaloon lenn du ko yéexe. Kon bàyyi gi mu ko fi bàyyi muy jottali, di jottali, di jëlee ci borom bi tabaraka wa taala, loolu dafay wane ne kon Yàlla ko yónni. Loolu dafay wane ne ku dëggu la, Yàlla ko yónni moom borom bi, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moo tax ci laaya jooju, wa innahu la qawlu rasulin karim, alquran ji ne wax Yàlla rek la mën a nekk, mënta wax nekk wax kenn. Askanal gi ñu ko askanal Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam, askanalu ki koy jottali la, comme niñ koy askanalee Jibril, ne waxoon na ko ci Takwir kadalika, ne alquran ji ar-rasulul malaki muy Jibril, ne waxi Jibril la, mu tagg ko foofa, di quwwatin inda dil arshi makin muta'in thamma amin, kooka Jibril la. Yenn saa yi alquran ji mu ne waxi Jibril la, yenn saa yi mu ne waxi Yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Fii mu ne wa innahu la qawlu rasulin karim. Foofa borom xam dañuy wax ne maanaam askanalu la rek loo xam ne mooy ki ko jottali, maanaam Jibril dafay jottali waxi borom bi tabaraka wa taala la jottali Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxi borom bi tabaraka wa taala Lañuy jottali, lay jottali mbindeef yi. Kon askanal gi nga ko askanalee, askanalum jottali la, waaye du waxi boppam, waxi borom bi la tabaraka wa taala. Loolu al allaamatu Ash-Shinqiti rahimahullahu taala ci muy tafsir laaya ji mu ne wa fihi radd ala rafida, arrafida alayhim la'ainullah fi da'waahum at-taghyir aw an-naqs fi al-Qur'an. Rafida di chia yi, ashia mooy chiite yi, ñoom ñi nga xam ne dañuy woote woo ne alquran ji dañ koo soppi, saxaaba yi dañ koo soppi, wala alquran ji dafa manqué, matut. Nee nañ yee am na mushaf boo xam ne moom mooy wàcc ci axiru zaman, ñu koy tuddee mushafu Fatima. Alquran joojo moo mat, mat na bii ñetti yoon. Bii saxaaba yi dañ koo falsifié, dañ see bind lu leen neex, yokk si lu leen neex, wàññi si lu leen neex, ba am na saarug lëmm ne nañ tudd surtout wala wilaya buy indi wilayat Ali, dañ ko xalaf ci kaamil, waliyaadu billah. Bal am na si seeni woroomi xam-xam ku taalif loolu, ku taalif ab téere bu mag ci loola, tuddee ko Faslul Xitaab fi ithbaati taxrifi kitaabi rabbil arbaab. Bind téere bu mag ci di saxal ne alquran ji dañ koo taxrif, maanaam dañ koo falsifié, saxaaba yi ñoo ko def, dañ cee bind lu leen neex, effacé si lu leen neex, saxal si lu leen neex gannaaw Yonent bi, waliyaadu billah, alayhim la'ainullah. Alquran ji nga xam ne borom bi tabaraka wa taala moom moo ko sàmmal boppam, mu wax fii ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko waxaloon lenn rek dina ko mbugal mbugal mu tar. Kon saxaaba yi nag, maanaam kon ku dul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, boo waxalee Yàlla mbaa nga saxalal ko ko ci téereem bi, nit ñi continuer di ko jàng. Bu fekkee ne Yonent bi la borom bi tabaraka wa taala dogu ne bu ko waxaloon lenn rek, la axadna minhu bil yamin thumma la qata'na minhu alwatin. Alquran mooy loo xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ko sàmmal boppam. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Borom bi tabaraka wa taala nee na moom moo wàcce li di alquran ak dhikr, moom moo koy sàmmal boppam. Laa yatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi tanzilun min xakimin xamid. Mu ne alquran ji neen du ko jóge fenn fenn, munu koo jaar fenn. Xool leen alquran ji ak mboolem fuñ koy jàng ci kaw suuf, nañ koy jàngee ca Indonésie mbaa Amérique mbaa Europe mbaa Égypte mbaa Arabie Saoudite mbaa Sénégal, jenn alquran ji la. Ndéem maanaam benn xiraa bi, maanaam xale bi gën a ndaw te mokkal ko, boo juumee ci araf boobu mu ne la ah du noonu, nii la. Loola càmmug Yàlla subhanahu wa taala rekk la mën a nekk. Dëgg la nag, borom bi tabaraka wa taala moo ko tàggatal aw nit ñu koy mokkal, di ko mokkal seeni dënn comme niñ ko saxalee ci téere yi. Kadalika dënn yi di ko mokkal, saxal ko ci téere yi ba ñu nekk ci ren ci 15e siècle ci l'islam, ba léegi alquran jooja amul lenn lu ci nit mën a soppi, amul lenn lu ci nit mën a soppi. Kon al-allaamatu Shinqiti rahimahullahu taala nee na laayat yi Dees na si raddee ñooña di arrafida, di chia yu bon yooya, dees na leen raddee ci laayaat yi. Alquran kenn mënu see soppi dara, kenn mënu see wàññi dara. Ndax yenente bu dee yenente bi la borom bi tabaraka wa taala ne bu ñu waxaloon lenn ci ay wax dinañ ko mbugal mbugal mu mel nii, kon keneen taxul ñuy wax. Moo tax mu ne thumma laqata'na minhu alwatiin, gannaaw ba nga xamee ne kon dagg na ci moom li nga xam ne mooy watiin, muy buumu xol googu nga xam ne bu boobaa dafay dee. Fa ma minkum min ahadin anhu xaajizin, amul kenn ci yéen ku mën a taxaw ba aar ko ci loola mbaa dox digganteem ak mbugal mooma. Fa ma minkum min ahadin anhu xaajizin, ay law ahlakahu mamtanaa huwa bi nafsihi wala qadara ahadun an yamnaahu min adabillah. Borom bi tabaraka wa taala su doon mbugal yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, amul kenn, moom ci boppam mënul fegal boppam mbugal mooma, amul kenn ku mën a taxaw ba fegal ko mbugal moom, kenn du taxaw ci diggante moom. Loolu mooy fama minkum min ahadin anhu xaajizin. Mu ñëwaat ci alquran ji ne wa innahu la tadkiratun lilmuttaqin, wa innahu ay alquran, alquran ji day la tadkiratun, fàttali la, lilmuttaqin, ñeel ñi wattu borom bi tabaraka wa taala ci di taxawe ay ndigalam, di sore ay tereem. Yatadakkaruuna bihi, alquran ji ci la ñuy jaare di fàttaliku masaliha diinihim wa dunyaahum, mboolem lu leen di jariñ ci seen diine ak ci seen addina. Fa yacrifuunaha, ci lañ koy xame, wa yacmaluuna biha, moo leen di dimbali ci ñu koy jëf. Yudakkiruhum alaqaida addiiniya, alquran ji moo leen di fàttali pas-pas yi diine yi, pas-pas yu wér, pas-pas yi gën a wér ci diine, ci alquran ji lay balloo. Ci alquran ngay jëlee pas-pas bu wér, yow jullit. Wal axlaaq al mardiya, ak jikko yu nu gërëm, jikko yu tedd ci alquran ji, jikko yi gën a tedd ci jikko yi ci alquran ji nga koy taataane. Mu tagg yenenteen bi sallallahu alayhi wa sallam ne yeggoon na ci jikko yooya fi gën a kawe, wa innaka la ala xuluqin azim. Kon ci alquran jooja moo tax sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha biñ ko laajee ci jikko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu tënkal ñu ko, wa kaana xuluquhu alquran. Mu ne bu ngeen bëggee xam jikko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, dellu leen ci alquran. Alquran moo doon jikko. Wal ahkaam alsharciya, ci alquran ji ci ngay jëlee atte yi, atte yi ci diine, lii dagan na, lii xaraam na, lu nekk lan mooy atteem, lu baax ak lu bon, ci alquran ji nga koy jëlee. Kon ñooña di almuttaquun ci alquran ji nga xam ne mooy nekk seenu fàttali, fa yakunuuna min alulamaa alrabbaniyin wal ibaadi alaarifin wal a'immati almahdiyin. Li leen di boole ci ñu tuddee alaalimu rabbaani mooy boroom xam-xam boo xam ne day jëfee la mu xam, day jëfee la mu xam, dafay jëriñoo xam-xamam, tàmbale ko ci sigaar al ilm qabla kibaari, maanaam tàmbale ko ci la muy jot, la muy xamakus néew ci xam-xam, lu mu néew néew, di ko jëfee, di ko jëfee, di màgg ci loola ba tàmm ko, ba miin ko, ba lu mu mënti xam ci diine rek loolu da say nekk. Comme ni ko salafu salih daan firee, walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuuna alkitaba wa bima kuntum tadrusuun. Ibnu Abbas daan wax naan alaalimu rabbaani walladi yurabbi nnaasa ala sigaari alilmi qabla kibaari. Boo bëggee xam alaalimu rabbaani, mooy boroom xam-xam boo xam ne rabbaani mooy dañ koy askanalee boroom bi tabaraka wa taala, boroom xam-xam boo xam ne dafay yar, dafay yaraate ci sigaar al ilm, Maanaam yi gën a féete suuf ci xam-xam balaa yegg ci yi gën a rëy ci xam-xam. Amma nga ñëw rek songu xam-xam, songee ko ci kibaaril masail, kibaaril ilm, kooko du yegg, kooko du yegg. Ndax dafay mel ni kalmunbat la ardan qata wala dahran abqa. Inna diina yusrun walan yushadda diina ahadun illa galaba. Diina ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne dafa yomb, waaye boo ko dikkee ci ak teengal rek diina dalay daldi daaneel. Boo ñëwee songu xam-xami diine rek, yow jaaragoo ci masaayil yu ndaw yi rek nga songu ay ngandi masala, da ngay daanu. Bal mën ngaa wëlbatiku, waliyaadu billah, wëlbatiku gu gën a bon sax la nga nekkee woon bu jëkk. Te noonu lay amee, bariwaat na lu muy am. Te loolu kenn ku nekk mën na ko comprendre, ndax xale buy doog a judd meew kese lay mën a naan, nàmp lay mën a def, ah, ba keroog muy ami bëñ mën a yéey li nit ñi di yéey. Waaye boo ko indilee ndawal ne danga ko koy jox tey, danga koy alal. Boo ko indilee yàpp ne danga ko koy jox par la force, kooko tollagul foofa, tollagul foofa. Faw ñu tete ko ndànk-ndànk. Kazalika boo ñëwoon rek escalier yi nga gis nañ ko defaree ba ci kaw, nga ne yow daal yii yëpp maa ngi xeeb nga ko, da ngay tëb rek yegg sa premier étage wala non non, ah, mën ngaa daanu daanu metti. Kon kooku mooy ar-rabbaani. Mu ne wa inna la na'lam anna minkum mukaddibi. Ànd ak ne alquran ji ak fàttali la, fàttali la, waaye ñi muy fàttali mooy almuttaqin. Borom bi tabaraka wa taala ne nag doonte ne xam nañ ne am na ci yéen nag ñoo xam ne ñoom ay weddikat lañ, wedd wedd rek la ñuy def. Wa inna la na'lam anna minkum mukadibin bihi, ay bil quran, ñoo xam dañuy wedd alquran ji. Wa hada fihi tahdid wa waidun lil mukadibin. Nee na di ak tëkku la bu borom bi tabaraka wa taala di tëkku ñi wedd. Wa innahu sa yucaaqibuhum ala takdibihim. Maanaam xamal gañ lay xamal ak Yàlla subhanahu wa taala xamal gim leen xamal ne moom xam na ne yéen a ngi wedd, loolu ak tëkku la. Buñ la ne xam naa ne yaa ngi def nangam, loolu ak tëkku la. Wa innahu la xasratun ala alkafirin. Waaye ñu xam ne ak rëccu rek la leen di jural, ak rëccu ñoom yéefar yooyu, ak rëccu la leen di jural. Fa innahum lamma kafaru bihi wa ra'aw ma wa'adahum bihi, bañ ko weddee ëllëg ñu gis lañ leen digoon, buñ demee ba jàkkarloog lañ leen digoon, taxassaru id lam yahtadu bihi, dinañ rëccu ba nga xamee ne bañ waree jub jubuñu woon. Walam yanqaadu li amri, bañ waree wommatu ci ak ndigalam moom Yàlla subhanahu wa taala, wommatuñu ci ak ndigalam. Fa faatahum thawaab, la ñuy fayee nit ñi ëllëg ci ay aljana dal leen raw. Wa xasalu ala ashaddi al adab, ñu am foofa ca àllaaxira mbugal ma gën a tar ci mbugal yi. Wa taqattaat bihim al asbaab, lépp loo xam ne rek aw yoon la ak sabab guñ yaakaaroon dal di dog. Wa innahu la xaqul yaqin, ay a'la maratib al ilm, fa inna a'la maratib al ilm al yaqin, wa huwa al ilmu thabit alladi la yatazalzal wala yazul. Alquran ji xaqul yaqin la, Xaqul yaqin mooy yaqin bi gën a kawe ci yaqin yi, maanaam nga am dara nga am ci yaqin, nga yegg ci ak certitude ak conviction fa gën a kawe, loolu mooy xaqul yaqin. Ndax dafa am ay maratib, am na lu ñuy tuddee ilmul yaqin, am lu ñuy tuddee aynul yaqin, am lu ñuy tuddee xaqul yaqin. Te lépp ñëw ci alquran, ñëw ci alquran. Al allaamatu Ash-Shinqiti rahimahullahu taala ci bu muy firi saar wi niral na ko, nee na lu si mel ni al ilm bi wujudi al kaaba. Boo nekkee fii, xam gi ngay xam ne kaaba gi lu am la, xam gi ngay xam ne pourtant yow mosoo dem foofa, mosoo gis kaaba gi, waaye xam nga ne kaaba gi lu am la, loolu ilmul yaqin la. Am nga ci yaqin nag, ndax booy julli sax foofu ngay jublu, boo si am loon yaqin doo fa jublu. Kadalika nit ñaa ngi fay dem di aji di ñëw, kon am nga ci yaqin, loolu ilm la, ilmul yaqin. Mu ne thumma ru'yatuha aynal yaqin, boo demee ba teg sa bët ci kaaba gi am nga ci aynal yaqin, ndax gis nga ko, gis nga kaaba gi. Waaye nee na thumma bidduxuli fiha yakunu xaqal yaqin. Buñ la ubbilee kaaba gi nga dugg fa, ëllëg bu nit ñi di werante ci wàllu kaaba gi, waaw man de dugg naa fa, man am nga ci xaqul yaqin. Wala nga ñëw ba ci xajarul aswad, muy pierre noire bi, nga fóon ko, laal ko, am nga ci xaqul yaqin. Ëllëg bu nit ñi di werante kaaba gi lii ak laa, nga ne man de man xeer wa sax man fóon naa ko, loolu xaqul yaqin la. Nee na xam-xam ñett yooya la, comme noonu mu ko niralee ci àddina, mbiri tamit àllaaxira noonu la. Mboolem lu ñu leen nettali ci àllaaxira, ci aljana ak sawara, fii ci àddina danga ci am ilmul yaqin, danga ci am ilmul yaqin, danga ci am xam-xam boo xam ne yaqin la ci yow, certitude la. Ëllëg boo dekkee ba janoog aljana mbaa nga gis sawara, di nga ci am aynul yaqin, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala indi ci Takaathur. Waaye ku dugg aljana yegg ci xaqul yaqin, ku dugg sawara waliyadu billah yegg ci xaqul yaqin. Moo tax suuratu Takaathur Borom bi tabaraka wa taala bi mu ne alhaakum takaathur xatta zurtum almaqabir kalla sawfa taalamuun thumma kalla sawfa taalamuun kalla law taalamuuna ilma alyaqin. Foofu ilmul yaqin la jiital. Kalla law taalamuuna ilma alyaqin la tarawunna aljahim. Mu ne di ngeen gisi lii di jahim, sawaras jahim. Thumma la tarawunnaha ayna alyaqin thumma la tusalunna yawma idin an innaim. Kon da ngay jóge ci ilmul yaqin nga dem ci aynul yaqin. Aynul yaqin nag am na lu ko gën a kawe, muy xaqul yaqin ji mu wax fii. Moo tax alaamatu Sa'di mu ne wal yaqinu maratibuhu thalaatha kullu waxidatin a'la mimma qablaha. Yii mu lay bëgg a limal nee na benn bu si nekk moo gën a kawe ba ko jiitu. Kon ban moo si gën a suufe? Awaluha ilmul yaqin wa huwa al ilmu al mustafaadu min al xabar. Maanaam xam-xam bi ngay jëriñoo ci liñ la xibaare, xam-xam booba dina yegg ci yow nga am ci ilmul yaqin, xam-xam boo xam ne bu wér la. Thumma aynul yaqin, gannaaw gi nga jóge foofa am lu la gën a wóor te mooy aynul yaqin. Wa huwa al ilmu al mudrak bi xaasati al basar, mooy xam-xam boo xam ne nag yegg nga ba teg ci sa gët yi, maanaam dem nga ba gis ko, foofu am nga ci aynul yaqin. Thumma xaqul yaqin, da ngay jóge foofu gën a am lu la gën a wóor te mooy nga yegg ci xaqul yaqin. Wa huwa al ilmu al mudrak bi xaasati dhawq wal mubashara, mooy nag xam-xam boo xam ne Yematoo rek ci gis ko, ndax gis mën ngaa taxaw fii di ko seet, comme li wax sànq ci kaaba gi, ba léegi yaa ngi koy seet, yegg goo fa. Waaye boo demee ba laal ko mbaa nga yëg ko ci sa li ñuy tuddee sa xawaas yi, bu boobaa ci ngay amee lii di xaqul yaqin. Mu ne wa hada alquranu alkarim bi hada alwasf, alquran ji nag ci melokaanam yi, fa innama fihi min alulum, li mu lambo ak liñ ci dëxëñ ci ay xam-xam, al muayyada bil barahin al qat'iyya, xam-xam yoo xam ne borom bi tabaraka wa taala da koo dëgëralee ay tegtal ak i preuve yoo xam ne amul sikki sàkk. Wa ma fihi min alxaqaiqi walmaarif al imaniya, ak la mu làmboo ci ay ngëm-ngëm, yaxsulu bihi liman zaaqahu xaq al yaqin. Kon nee na alquran ji dina yegg ak nit ki fa muy yegg ak nit ki mooy nga am xaqul yaqin. Kon moo tax borom bi tabaraka wa taala nee na mu melal alquran ji ne wa innahu la xaqul yaqin. Xoolal fi alquran toll. Alquran kon dafa toll ci fa gën a kawe ci xam-xam ak yaqin, maanaam alquran fi muy toll ak nit ki ak fi ci nit ki war a toll. Waaye nan ngay def ba alquran gi mel noona ci yow? Junj na la ko moom al allaamatu Sa'di rahimahullahu taala ci settantal alquran ji, xool rek la mu làmboo ci ay tegtal ak i ngëm-ngëm, ay preuve yoo xam ne kenn mënu ko dàq, yu leer nañu ba mel ni jant bi. Ngay settantal loola ba yegg ci alquran ji, mu yegg ci yow ci xaqul yaqin. Kon wa innahu la xaqul yaqin, mu jeexale ko ne fa sabbix bismi rabbika al azim, na nga sabbaal sa turu boroom bi nga xam ne mooy ki màgg moom Yàlla subhanahu wa taala, al azim bokk ci ay turam. Ay nazihu amma la yaliqu bi jalali. Sabbix, lan mooy sabbix? Mooy nga sellal ko moom Yàlla subhanahu wa taala, sellal ko, kawel ko lépp loo xam ne ak wàññeeku wàññeeku la. Wa qaddishu bi dikri awsaafihi, awsaafi jalaalihi wa jamaalihi wa kamaalihi. Sellal, sellal, sellal aw turam ci kawel ko lépp loo xam ne ak wàññeeku wàññeeku la, ci tudd ay melokaanam yu kawe yu màgg yi, mu bokk ci melokaanam yooya al azim, di ku màgg ki moom Yàlla subhanahu wa taala, dara gënu ko màgg. Lii ak ndigal la gu borom bi tabaraka wa taala digal ab yenenteem sallallahu alayhi wa sallam ci mu koy tasbiix. Moo tax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci laayat yu mel nii: ij'aluha fi rukuu. Ndigal lii na ngeen ko def ci ar rukuu, bu ngeen rukuatee ci julli, maanaam ngeen jàpp seeni woom sëgg ci julli, dee leen fa sàbbal Yàlla subhanahu wa taala, di ko màggal, di wax subhaana rabbiyal azim, subhaana rabbiyal azim, di tudd sa sellu borom tabaraka wa taala, moom mi nga xam ne mooy al azim, di ku màgg ki moom Yàlla subhanahu wa taala. Kon noona la saar wi jeexee. Ñu gis li borom bi tabaraka wa taala jeexale saar wi ci waat ci yónni gi mu yónni yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak lii mu ko jox muy alquran, ak weddi gi ko yéefar yi doon weddi ak di ko tuumaal ci ñi naan waykat la, ñi naan gisaanekat la, mu weddi ne loolu lépp dara amu si. Te moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko jéemoon a waxal rek, bu ko waxaloon moom Yàlla subhanahu wa taala lenn ci ay wax, dina ko mbugal moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lépp di saxal ne alquran ji ci moom rek la mën a jóge, moom borom bi tabaraka wa taala.
Kenn mënta yokk ci ay waxam mbaa di ci wàññi lenn. Moom borom bi tabaraka wa taala, ni mu noseewoo moom alquran, ni mu noseewoo tegtalewul lul ne ci moom rek la mën a jóge, mënta jóge ci keneen. Kon laayaat yi di wane màggaayu alquran, màgg gi mu màgg. Waaye xoolal lu jiitu aaya bi mujj, mu ne la alquran ji xaqul yaqiin la, am fa gën a kawe ci ak yaqiin, fa gën a kawe ci ak xam-xam, foofu la alquran ji toll. Kon képp ki nga xam ne ni namm na ak texe, namm na jub fii ci àddina, dara waru ko lu dul taqoo ak téere bi, téere borom bi tabaraka wa taala, ci di ko jàng ak di ko settantal ak di jaar ci yoonu alquran, waaye di jaar ci yoonu wi nga xam ne moom mi Yàlla yónni, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la jaaroon, muy yoonu sunna. Ndax lii di sunna mooy firi alquran. Yàlla da ko yónni pour mu leeralal ñu alquran, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ki boole ñaar yooya, muy alquran ak sunna, yow yaay ki jub. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.